Laa doon bëgg sax waxee te du tere ni dinaa ko wax itam. Gannaaw ba ñu nangoo dogalu Yàlla, Pape Demba Ndiaye dafa def loo xam ni man de defuma ko te yaakaar naa ni du ma ko def itam. Ah, wóoruma nag. Utal sama bopp ni bu ma deewee nag ma denc fii, te ba mu ko defee yàgg na. Yàlla dogal place boobu noonu, magam Assane Ndiaye génn àdduna. Moom ca kaw moo ma ne Assane de sama mag bu ma faawoon la, man sama mag la waaye man dama koo fan. Lii mu utaloon sama bopp moom laa koy foofu lañ koy denc, te foofu lañ ko denc. Démb ba may waxtaan ak ñoom Moussa Faye mi, am na feneen fu ñoo xam ne fa lañ koy wutali, maa ngi leen déedéet, sa place boobu mu waxoon ni jënd na ko, du ñàkk ni xëy na du am luñ ko mën a arranger rek ba mu nekk foofu. Tey suba oo nañ ma téléphone, nee nañ am nañu foofu place. Ci foofu ca fii nii, déedéet, fële sa Yoff, ci diggante Assane Ndiaye ak papam góor, maanaam muy Mamadou Ndiaye, Ama Ndiaye. Foofu donc foofu kon bokk Yàlla mottali na yéene ci même place bi foofu, Yàlla def na ni fa lañ koy denc. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Assane, Pape Demba nekkoon ku ñëpp a ko xam, ku dëggu. Mi ne man lu may dugal dama ciy dem ba jeex. Loolu ko ku xam waxu Pape Demba, loolu li koy dem ba jeex boobu ku ko te ci dëgg rek la doon nekk. Man am na benn cër bu ma joxoon, dinañ nekk fenn mu am loo xam ne ci dëgg la koy teg de, moo ko tax a wax. Lan laa koy noppiloo? Dama ko ne hé, bul ma xool ni maay wax de, ci imaam mooy wax ak yow. Boo ko ne imaam mooy wax rek mu dellu gannaaw daal di bàyyi la. Waaw, kon joxoon na ma boobu cër. Yal na Yàlla jéggal ko, yërëm ko. Gannaaw loolu, Moussa Faye tam mi ma wax ne ma su fekkee ni ay mbirum loolu du ñàkk ñu koy laaj ci bërëb yu mel ni, su fekkee ni am na ku ko amee bor wala mu amee ko bor, nañ ñëw seet si Moussa incha Allah. Bu fekkee waaw, kon boog nañ loolu waxi la, dañ koy wax rek, dañ koy wax, maanaam sunna la ñu wax ko, moom la xam ne sunna la, il faut rek dañ koy wax noonu. Mën naa am amul kenn bor sax, mais nañ ko wax rek, waaw, incha Allah. Waaye il faut ñu wax ko, il faut ñu wax ko, waaw, baax na. Comme tey àjjuma la, te temps baa ngi dem, nañ ko ñaanal. Waaw, ñoom nañ dem nekk gannaaw rek.
Waa ki nga xam ni moom mooy Pape Demba, nekkoon artiste bu mag di comédien, génn àdduna. Tey ñu koy waajal nii pour fii ci rue 3 Boussoum, di ko waajal di ko yóbbu Yoff. Gis nañ nag artiste comédien yëpp ñu ngi fi, ba imam mi ngi koy waajal nii. Tak Medina tamit di ko jaale li nga xam ne moom mooy askanu Medina, di ko jaale monsieur le maire Cheikh Mouhamadou Bamba Fall, di ko jaale askanu Medina bi yëpp, di ko jaale fukki pent ak ñaari. Moom mu nekkoon koo xam ne comédien boo xam ni amul kenn ak xarma Yàlla. Imam bi mi ngi koy waaj a, mi ngi wax ni ñu koy jullee nii. Gis nga ko noonu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ñu ngi koy waajal noonu.
Maanaam lu gën a gàtt wala moom la ñu, loolu la ñu jàpp ni daal moo gën a gàtt lu ñu jullee ñoom mooy alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala
Ala rasulillahi warhamha.
Yàlla ko Yàlla jéggal te yërëm ko.
Amin.
Ci gannaaw kàbbaru ñeenteel.
Dégg nga imam bi noonu mi ngi wax.
Yàlla na Yàlla nangu.
Amin. Ñu ngi koy waaj a jullee.
Ñeent la, waaw.
Asalaamaaleykum.
Àgg li wax moom sax lu may wax.
Imaam mu ngi jégaluwaat taxawaay beeg yàggaay bi, waaye ku ne sa bis nga am. Xëy na li fi dul neex nit ñi mooy ku mel ni comme man bëgg fekk ñëw ñu def ba pare nga ne da ngay def loolu rek, waaye ñun ñëpp lu baax la ñu bëgg. Papa Demba mii nag jaraloon nañu fii ba suba ba gannaaw suba ci mbaaxam ak maanoom, dalam ak teeyam. Kon nag imaam tënkal nañ ñun ñëpp lépp lu waay war a wax, lu waay nar a def, nañ ko jël lépp dëxañ ko ci ñaan bi ñu koy ñaanal. Moom la soxla. Yal na ko Yàlla fay mbaax, yal na ko Yàlla fay jëfam, yal na ko Yàlla fay lépp lu baax. Nee na nag kàbbar yi ñeenti kàbbar la.
Dégg nga noonu.
Diggante kàbbar ak kàbbar bu ne, ku mën ñaan gi na nga ko def. Faatiha la ca kàbbar gu njëkk ga, beneen kàbbar gi salaatu Ibrahima, beneen ba ca topp nga ñaanal ko moom mii nañuy ñaanalee woy jiitu, bi ci topp nga ñaanal mbooloo mi fi ne, ñaanalal suñu bopp, ñaanal àdduna bi yëpp. Yal na Yàlla dollee wàcce jàmm ci réew mi. Gannaaw loolu nag, ku mu diis ci sa làmmiñ mel ni comme man, saay bu imaam kàbbare bi ci gën a gàtt nga ne alhamdulillahi, salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne allahumma ighfir lahu warhamhu, ndax góor la.
Ku mu diis tamit ci sa làmmiñ nga mel ni comme man, saa bu imaam kàbbaree nel alhamdulilahi, sant Yàlla, julli ci yonent bi, daa di ne yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, yal na ko Yàlla defal loolu. Gannaaw ba ñu ko defalee, Yàlla defalaat ñu ko ñun ñëpp, Yàlla fay ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas daal, ku baax a ngi nii, ku baax a ngi nii, ku baax a ngi nii, yal na Yàlla fay ko mbaax moom ci barke Seydina Muhammad. Imaam nee na bu subaa lan koy ñaanal fii ci buntu kër gi, ci fan fii ci kër gi, fa mu daan toog toogaayam gu sell gi, fa mu daan toog toogaay gu maanu gi, fa mu daan toog toogaay gu baax. Imaam ne fu suba fa lañ koy ñaanale, kon na fa ñëpp daje ci buñ ko mënee. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp, yal na Yàlla fay ñëpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Allahu akbar.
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 Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Waaw mbokk yi, gis ngeen noonu kii di Pape Demba nekkoon artiste comédien, jullee nañ ko fii ci Rue 3. Gis ngeen néew baa ngi nii, ñu koy yóbbu ci Yoff fële, di ko ñaanal suñu borom rek xare ko àjjana firdawsi. Pape Demba nekkoon nit ku baax, nekk artiste comédien, gis ngeen ko noonu. Waaw, ñu ngi nii di ko yóbbu fi nga xam ni moom mooy këram gu mujj muy Yoff. Gis ngeen noonu, gis nañ fi mbooloo mu takku nag, gis nañ fi mbooloo mu takku, ñu ngi nii, nekkoon artiste comédien bu mag. Gis nañ fi mbooloo mu takku, ñu ngi nii di ko yóbbu ci këram gu mujj gi muy Yoff, di ko ñaanal suñu borom rek, suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Gis nga ko noonu, gis nga ko noonu, gis nañ fi mbooloo mu takku nag, ma ne ko gis nañ fi mbooloo mu takku, gis nañ fi mbooloo mu takku. Corbillard baa ngi noonu rek, gis nga ko noonu, ñu ngi fii Medina. Gis nañ fi mbooloo mu takku. Ki di Pape Demba nekkoon artiste comédien, yàlla na ko suñu borom yërëm rek te xare ko ci àjjana yi gën a kawe muy Firdawsi, di jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di ko jaale waa Medina ak yëpp, di ko jaale monsieur le maire, di ko jaale ki nga xam ne mooy Fatima tamit. Gis ngeen noonu, gis ngeen noonu, monsieur le maire mu ngi soog a ñëw, monsieur le maire mu ngi soog a ñëw.
Ma ñëw nag jaar ci gannaaw mu fees, ma toog ci gannaaw.
Amoon na suñu benn président suñu association.
Gis ngeen noonu, monsieur le maire mu ngi soog a ñëw.
Waaw, association bi nekkoon ci Médina boo doon.
Dama nekkoon ci gannaaw nag moo tax.
Balaa ñoo dem, monsieur le maire, ñaari kàddu yaa ngi ci live bi en direct tey, yan témoignage nga ñu mën a defal ci ki nga xam ne mooy Pape Demba?
Samba sax jëloon na kàddu ba noppi, mais liñ ci mën a wax mooy doomu Médina bu dem rek perte la. Surtout muy doomu Médina bu tekki dara, koo xam ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Je pense que tey monde culturel bi yëpp a ñàkk, mais Médina aussi ñàkk na. May koy ñaanal Yàlla ndax rassembleur la woon, fédérateur la woon. Lu yàggul dara rek woote na Douta Seck, dajale doomu Médina yëpp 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 yëpp, am ñu mu sargal, tuddee ma ko pour dajale waat ñëpp, wax ci wax ju rafet, jëf ci jëf ju rafet. Barki démb rek bi ñu bëggee def lu mel noonu dañ koy laajte pour.
Pour woolu ko, ñu ne ñu ah jaga ji daf koo jàpp 2 fan mu ngi nelaw, waaye loolu la Yàlla bëgg. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla teg loxoom ci njabootam, te lii tamit Yàlla na fi gëj. Mais nit ku baax la quand même, nit ku baax, ku mën a boole, ku mën a dajale la, ku mën a wax lu baax la. Yàlla na ko jëmam ji rafet ñu seede fekki ko.
Jërëjëf.
Mais xanaa delluwaat ci sunu borom rek te naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kooku ñun ñoo koy fàttali sunu bopp pour góorgóorlu rek nekk ci li Yàlla santaane. Donc yéen it ñu ngi leen koy jaal, di ko jaal waa Médina, di ko jaal le monde culturel, di ko jaale autorités yi nga xam ne ñoo yor culture bi ci réew mi, notamment le ministre de la culture ak waa Médina yëpp. Di ko jaale nag particulièrement waa Kusum, waa abattoir, parce que Pape Demba sunu Pape Demba la. Mu nekkoon un authentique koo xam ni passion la dund ba Yàlla woo ko ci. Mu nekkoon nit ko am njëriñ ci gox bi, daan na jokkoo ak nit ñi, di jokkale nit ñi, très engagé dans le cadre culturel, très engagé dans la vie sociale fii ci abattoir, très engagé également dans le mouvement sportif. Bàyyi fi enseignement yu bare. Moi, je pense que l'une de ses dernières créations était en relation ci affaire u génn àddina la ak relation bi ñu war a am ak ñoom. Mu defoon ko fii à Douta Seck, une très très belle création. Mais ci dëgg rek la nekkoon, nitu dëgg la woon. Ñeme ne wax dëgg, ñeme woon na ko, dundam am na njëriñ. Donc dañu koy jaale mbokk yi, di ko ñaanal Yàlla teeru ko njégal ak yërmande, xare ko aljana. Nit ku baax la woon, nit ku amoon njëriñ la ci biir commune bi, amal Sénégal njëriñ, liggéey fi lu bare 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 ci wàllu culture. Donc Yàlla na dee di noflaayam, Yàlla na ko Yàlla teeroog yërmande ak njégal, xare ko aljana.